Du gouvernement. Nous sommes dans l'enceinte du Parlement. Lorsqu'un ministre veut quitter la salle, il doit en demander l'autorisation. Honorable Guy, vous avez la parole.
Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Messieurs les ministres de la Justice et des Relations avec les institutions, samay mbokk député, askanu Sénégal, nuyu naa leen. Mbokk yi, dafa am benn doomu Afrique bi nga xam ne mu ngi tudd Axel Kabou. Mu bindoon benn téere, téere bi tudd ci nasaraan « Et si l'Afrique refusait le développement ». Ci gàttal, est-ce que sax du Afrique moo bañ développement? Man musuma ànd ak kàddu boobu ak téere boobu, ndaxte dama jàppoon ne afro-pessimisme la woon, waaye dama jàppoon itam ne benn coggal bu tuuti ci Afrique lëkkaloo ak borom doole yi may woowee impérialiste, ñoom ñoo bañ Afrique jëm ca kanam. Waaye baatu Axel Kabou boobu, « Et si l'Afrique refusait le développement », naa ko àbb tey pour ndaje bii, ndaxte bu président de la République newee Diomaye Faye ne d'accordul ak déclaration de patrimoine, mun nañ ne et si Diomaye refusait le développement du Sénégal? Ndax Diomaye dafa am lu muy nëbb? Te ñi nga xam ne ñoo fi doon tëb depuis sànq ak deux pelés trois tondus yi nekk ci biti, kàddu gi mooy ñooñu bëgguñu président leeral, dañoo bëgg li président yi ko jiitu doon def, moom mu continue di ko def, c'est-à-dire président yi di sàcc xaalisu Sénégal, jaarale ko ci fonds politique yi ak yeneen, te kenn du ko xam, ndaxte boo defee déclaration de patrimoine à l'entrée et à la sortie, dañuy xam yow ndax sàcc nga, luubal nga alal Sénégal am déet. Kon révision bii, révision la boo xam ne day sàmm njëriñu askanu Sénégal, ndaxte 10 at a ngi Pastef naan man de d'accorduma pour que président 10 ans ci loolu, mu ñëw ne tey dafa bëgg a xotti loolu, d'accord na pour que léegi président de la République nekk président de parti. Xam ngeen loolu mooy lan? Ñaari Sénégal la. Sénégal boo xam ne dafa ne gor ca wax ja, femme ak homme politique ca wax ja, ak beneen Sénégal boo xam ne Diomaye ci la bokk, àndi si ak waa opposition bii ak trois pelés deux tondus naan déedéet, homme politique mun na clignoter à gauche, jàdd à droite, homme politique mën na dige lii, bu faluwee def leneen. Autrement dit, débat bii débat bu am solo la, mooy diggante ñaari camp ñi nga xam ne dañoo bëgg a assainir langue politique, politiciens yi bañu ci nekk ay fenkat di sàmm seen kàddu, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a wëyal ay naxee mbaay, ay maa waxoon waxeet. Waaye itam révision yii dafay dooleel cosaan ak aada wu Sénégal. Dafa am ñoo xam ne amuñu fit, ñoom ñépp dañoo bëgguñu gis ci constitution bi ne sëy Sénégal diggante góor ak jigéen la. Waaw, lobby LGBT yi ñoo nekk seen ginnaaw, waaye amuñu fit wax ko. Moo tax ñuy langaamu, kenn du la ci wax ci lan la ñu d'accordul kenn, ndax ragal nañ wax ne d'accorduñu ci lu ñu wax ne Sénégal sëy diggante góor ak jigéen la. Waaye révision bi, coppite yi ñu indi ci constitution bi, mooy dooleel citoyen sénégalais ci ay ressources naturelles am, waaye ci ay ressources foncières am. Ñun xam nañ li fi nekkoon, ñoom ñu bëgg ko wëyal, ñu bëgg a def de la continuité. Fii ay homme d'État nekk fi woon, ay homme d'hectare, ay homme ak góor ay jigéen yoo xam ne sàcc suuf, fu ñu fekk suuf sàcc, ba ci biir armeer ñu sàcc suuf. Loolu la ñu wax ne dafay jeex tey jii nii. Balaa ngaa laal suuf, balaa ngaa laal am amu Sénégal ci ressource naturelle, Boo ci buggee def lu am solo, da ngay laal, da ngay laaj askanu Sénégal, jaarale ko ci seeni ndaw, muy fii Assemblée nationale. Donc lii dañ ko war a dooleel, dañ ko war a votel. Képp ku wax ne d'accord ci, da ngaa bëgg li nga xam ne d'accord moo fi doon am di wëy ba léegi. 5 minutes gàtt na, mbokk yi, kon nañu voté lii tey, nañ ko voté ëllëg. Jërë ngeen jëf.
La parole est à Ramatoulaye Ndom, honorable Ramatoulaye Ndao. Seynabou Yacine Sall Samb se prépare.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Président, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di nuyu ministre bi ak say collaborateur, di nuyu sama collègue député yi, di nuyu askanu Sénégal bii nekk ci kaw, ñëw taxaw fas yéene déglu askan bi ngeen xam ne yéen a leen fal tey, muy ñun député yi toog. Maa ngi leen di nuyu. Président, may fàttaliwaat askanu Sénégal ne 12 at yi ngeen ñu fal, 12 at yi ñuy xeex ñun waa PASTEF pour jëlee fi système bi, yéen askan bi ngeen wóoluñu, yónni ñu, yaakaar ñu ñu nekkal leen fi. Tey nag ñu ñëw taxaw di jëmmal loolu. Tey nag mu doon bés bu spécial ci Sénégalais yi, bés bu am solo. Ñu ñëw indi ay coppite ci réforme bi ñu war a tëggaat suñu constitution. Di remercier nag député yi nga xam ni ñoo porté proposition de loi bi. Ñu ngi leen di féliciter, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen wax gàcce ngalaama, lii la askanu Sénégal doon xaar ci yéen. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu de passage. Monsieur le ministre, ñëw nañ commission di liggéey, may féliciter Maître Tall sama goro, président commission, nga liggéey fa liggéey bu mucc ayib, wane fa xam-xam ak njàmbaarte ak fulla ak fayda, ndax nee nañ juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda boroom. Te keroog defe naa wan ngeen fulla ak fayda. Monsieur le ministre, ñu yónni la, président yónni la, nga ñëw indil ñu ñeent amendement. Amendement bu njëkk bi, article 38, nga indiwaat article 42, indiwaat 77, indiwaat article 4. Article 4 boobu ñu ànd kook yow, nangul la ko, ndax ñun bi ñu askan bi wóoloo ba fal ñu ba teg ñu fi, lépp loo xam ne njëriñu askan bi la dañ koy def, waaye lépp loo xam ne amul askan bi njëriñ dañ koy delloo ginnaaw. At ñetti article yooyu nag nanguwuñ ko, delloo nañ ko. Ma ñëw ci article 38 bi. Article 38 bi, président ne nañu supprimer alinéa 2 bi bu article 38 bi. May wax ak waa askanu Sénégal, monsieur le ministre, ki la yónni bu dee dafa fàtte li ko faloon, ñun fàttewuñu ko. Moo fi waxoon: nous initierons des réformes pour limiter les pouvoirs du président de la République qui, une fois élu, devra, s'il y a lieu, obligatoirement démissionner de son poste du président de parti. Monsieur le ministre, ki la yónni bu fàttee li ko fal, ñun fàttewuñu ko. Bu fàttee li ko joxoñoon, ñun fàttewuñu ko, ndax ki ko joxoñoon joxoñ ñu mi ngi nii toog, ñu di ko sant, di ko gërëm. Sonko yaaba, yal na Yàlla yàggal sa jàmm, yal na la Yàlla aar, sàmm la, ndax buñ la amoon dina demee noonu. Monsieur le ministre, ki la yónni ne ko programme boobu mu bind, programme mu Pastef la woon, te programme boobu lii la ci bindoon, jaay ko askanu Sénégal, bëggoon askanu Sénégal jiital ko, askan bi nangu ko, jiital ko, fal ko ci 54%, ñu wóolu ko, dénk ko. Kon bu ñu sànnee, nangu nañ nag, waaye projet bi mënu ko sànni de, programme bi du moins mënu ko sànni. Te programme boobu, li askanu Sénégal bëgg loolu la ñuy def, li askan bi wóolu woon ba yónni ñu, loolu la ñuy def ci programme bi. Moo tax article yooyu ñu rejeté ci commission, bañ ko jox li mu bëgg, article yooyu bu méngoo woon ak lu ñu mën a tegal askan bi rek dinañ ko voté, waaye Yàlla dafa def mënta méngoog lii askan bi bëgg. Ma di ko fàttaliwaat ni article 103 bi ko jox droit Pour mu changer, pour mu laal tuuti ci constitution, article 103 boobu moo ko jox député yi. Ma di la fàttaliwaat, monsieur le ministre, soo demee ci ki la yónni, ne ko ñun ñu ngi fii toog, xeexuñu nag, xuloowuñu, waaye lépp loo xam ne amal na askan bi njëriñ, danañ ko voté, incha Allahu rabbi. Lépp loo xam nag amulu askan bi njëriñ, duñ ko voté, ndax ñun askan bi moo ñu fi daj, askan bi moo ñu wóolu, askan bi moo ñu fal. Président Ousmane Sonko, dégg naa sa wax nag, Sonko yaaboo bu doon.